Asalaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre Sakiliba TV, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification. Tey nag dañuy ñëwaat ci tiis ba nga xamante ni moo dal waa Pastef démb. Seen cortège bi, benn ci seeni oto yi def accident ba ñetti nit ñàkk ci seeni bakkan, dont ñaari garde rapproché yi ak ki nga xamante ni mooy Ibrahima Fall nekkoon ci cellule de communication bi. Tey nag ki nga xamante ne mooy grand frère am tudd Cheikh Tidiane Fall def ab intervention. Moom nag ci ay kàddoom leeral na ni ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko ba léegi ñoom dégguñu ko, waaye ñi nga xamante ne ñooy proche am, ku ci mel ni chef de protocole bi ak ñeneen ak ñeneen, déggante nañu, fekkante nañu sax fi nga xamante ni mooy hôpital bi ñu évacué woon ki nga xamante ni mooy Ibrahima Fall. Ci loolu itam xamle na ni mariage wu ki nga xamante ni mooy waay dawlu bi durewul que 9 jours. Mu doon révélation yu métti métti métti, ñu déglu ko.
Bu démb man bu ñu ma wowoon ni ma moom mu dee wala man ma dee, dama naan man naa dee, parce que macha Allah, lu mu bon bon, man am naa jabar, am naa ay doom. Moom xale la, mi ngi marié le 23, tey le 2. Kon moom mariage bi 9 jours la durée, parce que mi ngi takk jabar vendredi le 23, vendredi bi dellusiwaat, samedi, dimanche, lundi mu gaañu. Kon xaw kooku xamul dara ci àdduna, te 30 ans rek la am, 30 ans 2 mois.